Seen piège ngeen lal noonu ne xaaral ñu utiliser tantaam. Dëgg la, sama tante la, dañ doon waxtaan. Waa léegi man ma doon waxtaan ak sama tante, wala ma am sama ay affaire ma nettali ko ko, ñuy waxtaan comme moom ni mu doon amee ay waxam di ma ko nettali, ñuy waxante man ak moom. Waaw, bu demee ba moom tey problème am, muy ñëw ci live di wax ak di jéem a wax ay wax yoo xamante ne nii pour man jotewul dara ak ci li nga xam ne man ci laa nekk, muy problème bi jotewul dara ak loolu. Waa naaru muñ fekk këram agressé ko, wax dëgg Yàlla, ndax agression bi am na ndax amul, Yàlla rek moo xam. Yéen ñi ciy wax ni yëpp kenn xamu ci dara. Kenn ku ci nekk danga xool fi la doy rek nga far fa, te nangul naa leen ko itam, ndax ñëpp mënuñoo far ak yow. Nu amee ñuy bëgg Rox, noonu la amee ñuy bëgg naaru, ndax àddina moo ni mel. Waa ginnaaw bi loolu noonu yëpp amee, man may doom, sama rakk di doom, sama rakk gëm loolu ne leen ne loolu moo li am scénario la, mais mënoon ngeen fi bàyyi sama rakk, ngeen ne ko ah comme scénario la, comme yéen ñaar yéen a bokk, yéen a ko scénario, toog leen foofu, lu leen ci yoon def ngeen jël. Mais déedéet, da ngeen ma nax, fexe ba mu jóge ci kër gi. Bu doon dëgg la, bu doon moom da ngeen ko yemale comme man, wala doom bi ngeen di wax da ngeen koo yemale comme man, da ngeen koy bàyyi mu toog fii, lépp lu ñuy dund, même bu fekkee moom nee na scénario la, ok, bu ñu demee ba ci yoon, yoon àtte dinañ xam ndax scénario la wala du scénario. Su ko defee maag moom, ah li ñuy dund ñu dundandoo ko, mais doo leen ko jëlee fii yóbbu ko. Dëgg la, bu leen neexee ngeen gëm ko, seen doom la. Bu leen neexee man lu ma leen wax bu leen ko gëm, amul problème. Loolu nangul naa leen ko. Nangul naa leen aussi ngeen ooma ne ma Babacar lañ bëgg mu ñëw defal passeport, amul benn problème, ma bàyyi ko mu dem. Léegi bi mu demee ba àgg, woo ngeen ma, ñaan ngeen ma, mayuma leen. Man dama yaakaaroon ne ñaan ngeen ma, bi ma leen ñàkkee may, waroon ngeen mën a toog ngeen lijjanti seen problème, ngeen lijjanti ko ci beneen anam sax, wala ngeen jël am ñeneen ay kilifa yoo leen oo waxtaan ak ñoom, ñu woo ma. Mais da yéen a indi seen bopp ci internet bi, man indiwuma leen ci internet bi de. Man yéen a indi seen bopp ci internet bi. Loo leen dégg ci internet bi, yéen a ko teg seen bopp, man teguma leen ko, ndax yéen a xëy ut fexe ba yëg ci internet bi wax. Yàgg naa nekk ci internet bi, yàgg naa jote ak Rokhaya te dawuma ci dara, te duma ci daw dara ba keroog may sàngoo suuf, ndax ragaluma ko. Rokhaya man du moom, moom mooy taxaw man. Ku dul Rokhaya sax ragaluma la, ku dul Rokhaya sax ragaluma la. Comprendre nga? Waa léeg-léeg loolu noonu yëpp am na, ñëw ngeen ci internet bi di wax boobu ba tey Rokhaya yaa ngi ut lu may kàmbal, mais doo ko am, barki Seydina Muhammad. Léegi nag fexe ngeen ba loolu ngeen tànte yëpp antuwul. Léegi ngeen dem jëli sama tànta, muy ñëw di ngeen koy oo, muy wax ci live rek. Nangul naa ko ko, amul benn problème, mais li ngeen bëgg duma leen ko may. Nekk di dàgg santeeg moom. Ah, tantaam mi ngi wax, mi ngi koy napp, mi ngi koy xëbal nankaan yor na ay audio. Magu tantaam ku ñu ko mooy ki ngeen di yéegal ci seen live noonu, moom tamit mi ngi xëbaate naan yor na ay audio, audio yoo xam ne bu génnee dëkk bi yëngu. Waay waay, yéen ban audio ngeen fi mën a génne ba dëkk bi yëngu? Yéen audio boo leen fi génne ndax dafay concerné waa TikTok bi? Après lan mooy am gagnant bi? Kan moo si am gagnant ak perdant? Après audio boobu gars yi dañ koy déglu, buñ paree ngeen coupé seen live dem tëddi. Après audio bi man lan lay def ci man? Mais dara. Après audio bi lan moo ci yoonu waa TikTok? Mais dara. Ñaari nit ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla daf ma joxoon ca respecté ma, ñu bëggante, ñuy waxtaan, mu nekk sama nit, ma nekk doomam. Waa dem na ba benn moment, wax dëgg Yàlla, ah xelam am na lu ci lum lëndëm, nangul naa ko ko, na ku nekk toog jàpp sa ñaambur, amul benn problème. Mais man sama problème, j'irai jusqu'au bout, wax dëgg Yàlla. Mais kanta di jële ay audio naaru, ay da doon leb papam xaalis, ay yaayam li, ay audio bi lañ ko tegal audio bi, mais après ngeen gañe ci lan? Ban sens la am loolu? Léegi nag tey da ngeen dem jëli benn histoire bu yàgg.
Histoire, tapote leen ma live bi, ñu ngi may yónnee waat ay yu kenn xamul. Barki Yàlla, li ngeen bëgg doo leen ko am, duma leen ko may sax. Da ngeen dem jëli tey benn histoire boo xam ne dafa amoon ci TikTok bi, comme ni ma leen ko waxee woon. Roqee bi mu nekkee ci groupe bi bañ jotee ba tafante am si, Von Jolof moo njëkk a taal live. Von bi mu taalee live, mu tombe guddi, mu commencé di wax, di saaga, di tudd sama tur, di saaga. Loolu yëpp Roqaya moo fa jaar, parce que da ngay gis Roqaya ci commentaire yi. Yooyu yëpp Roqaya moo sa jaar, parce que ci jamono yooyu Von Jolof xaritam la woon. Ndax TikTok bi yaakaar naa kenn deewul te ñu ci bëri fekkee nañ live boobu Von Jolof taaloon. Alicia yéeg ci kaw live bi. Bi mu yéegee ci kaw live bi wax ay bal, te man xamante ma ak Alicia. Bi mu yéegee ci kaw live bi wax ay bal, ma jël loolu ma enregistré ko. Mais Alicia buy wax, da ngay dégg am na beneen voix bu nekk ci suuf, ma di ko dégg muy voix Elisa. Ma xam ne Alicia mi ngi kër Elisa ci période boobu, ci xuloo boobu. Ci guddi gi moom laa leen doon expliquer la fois passée, ne leen ci guddi gi bi may jógee suñ kër, tàgguma sax suñu waa kër, dama jaay ba guddi, live bi commencé, ma enregistré li ma ci intéressé, ma jël enregistrement live bi, ma dem ba garage Dakar. Jour boobu bi may génn, suñu waa kër yi ñoom ñëpp a ngi tëdd, parce que man dama daan jaay ba guddi, man dong may nekk sama place, damay jaay ba jeexal ma tëdd. Léeg-léeg sama jànq bi moom day wàcc, dama koy wàcc, dama koy libéré moom mu dem ñibbi, man ma àggale. Léegi guddi googu man jël naa oto, dem naa garage, fekk oto bi feesagul, ma fay place yépp, ne ko taalal ñu dem, parce que bëggoon naa kut koo kut ba parce que bëgguma woon dem duma fa fekk Alicia, bëgguma woon dem def plainte bi, policiers yi dem di jëli Elisa te duñ fa fekk Alicia. Li ma nekk di nettali nii mi ngi ci PV plainte bi ma defoon Mbuur. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Ma fay oto bi yépp. Bi ma fayee oto bi yépp, ñu départ. Chauffeur bi ne ma: "Ah soxna si, yow moom yàqamti nga di." Ma ne ko: "Jarul, bul jël kenn, bàyyi ma luwee oto bi." Ma luwee oto bi dem. Maa ngi àgg police Mbour ay 7 heures du matin laa àgg. Man maa leen yee sax keroog, maa leen fajaru. Bi ma àggee, ma toog tuuti xaar gaa yi xëy si, ma def plainte contre Alicia. Boobu defaguma plainte contre Elisa de, Alicia laa def plainte, parce que Alicia xaw ma woon fu mu dëkk, xamuñ woon turam tamit. Xaw ma woon fu mu dëkk, xamuñ woon turam. Mais comme dégg naa ko muy wax ci kaw live, te dégg naa Elisa di wax ci suuf, xam nga bu la Yàlla naree dimbali rek, ay nit ñëw tooñ la te defoo leen dara. Alicia wax ci man ay bal, wax yu ñaaw yu salte, ne bu leen fàtte naaru, bu leen fàtte naaru ex si jëkkëram bi wax daal. Boobu ñu ngi tef sama ex jëkkër ak sama photo sax, ñu tef ko ci live bi. Jour boobu Von Jolof moo doon live. Ma ne ok, comme dëkk bi dafa am yoon te buñ la tooñee yoon may na la nga dem porte plainte, ma dem def li ma yoon may. Mais li tax ma gaawantu pour àgg Mbuur, dama doon bañ Alicia rëcc ma. Ma dem Mbuur def plainte, ñu ne ma: "Foo jógee?" Ma ne: "Kaolack laa jógee." Ne: "Kaolack sori na di." Ma ne: "Waa, fa laa jógee, damay delluwaat nii sax." Ma def plainte. Bi ma defee plainte, ñu jox ma convocation, ne ma: "Xam nga fi mu dëkk?" Ma ne ko: "Xam naa fi mu dëkk." Ñu jox ma convocation, ma yóbbu convocation bi. Bi ma yóbboo convocation bi moom, kii nu mu tuddati, xale bu jigéen bi Alicia, policier bi nga xam ne moom laa waroon àndal dem kër Elisa, policier boobu am kum doon dem jëli, maanaam ki yor dossier bi, ki ma booleel ne ma xaar ko mu taal oto bi ngeen dem ci kër ga.
Ci diggante bi ñuy waaj noonu pour dem, Alicia ñëw police Mbour. Mu mel ni maanaam coïncidence daal, Alicia fekk boobu dafa ñëwoon Mbour am ku mu doon porter si plainte. Dama xamul ndax da doon retirer plainte pour kooku xaw, mais am na daal ku mu joteloon ci TikTok. Ba man mii sax yónnee naa message ndaw soosu ne ko: "Soxna si, ça va? Baal ma, c'est urgent, da nga xam Alicia fu mu dëkk?" Bind ko message ne ko kii non, fu ma xamee fu mu dëkk dama koy rey. Mais ndaw si tontuwu ma, xaw ma man, xaw ma ko tontu na ma, xaw ma daal, fàtte naa. Mais message boobu man maa ko envoyé ki Alicia amaloon problème. Léegi bi ñuy waaj pour dem kër Elisa, fekk fa Alicia. Alicia doxal boppam ñëw, mais Alicia xamul woon ne man maa ngi foofu, parce que Alicia xamuma, mosuñoo gisante. Bi loolu amee, Alicia ñëw taxaw ci police bi di wax ak policier bi. Man xàmmee naa Alicia parce que gis naa photoom. Alicia musul am, maanaam nit la koo xam ne nit ñi xamuñ woon turam, comprendre nga, mais daan na def ay vidéo, daan na def ay vidéo. Ma xàmmee Alicia bi mu ñëwee ci police bi, ma ne ko: "Alicia, ça va?" Mu nuyu ma nuyu bu sedd: "Ça va ma chérie, ci loo nekk?" Ak baat bi ni mu sawee noonu. Ma ne ko: "Xàmmee nga ma?" Mu ne ma: "Yow déedéet." Maanaam li lay war mun a tooñ, yaa ngi wax ci nit ki te xamoo ko. Ma ne ko: "Man la Naaru rek." Mu xeelu, ah. Ma ne ko: "Pourtant yow yaa ma indi Mbuur de. Démb sa live bi moom laa ñëw porte plainte." Ma dem si ki yor dossier bi, ma ne ko: "Man de, ki ma demoon, ki ñu doon waaj a dem pour jëli ko sax, ñëwal na boppam ba fii." Léegi adjudant bi oo ko, déglu ko, xaw ma dégg, xaw ma da kaa déglu daal, xaw ma, mais Alicia daal yëkkati nañ convocation jox ko. Moom mu ne dëkkul Mbuur, Dakar la dëkk. Buñ ko bëggee jox convocation, nañ ko fekk këram ñu jox ko ko. Ok, boobu jàll, boobu jàll. Ba yëg ngeen ne si jour boobu noonu, déglu leen ma bu baax, si jour boobu lay soog a xam existence su cybercriminalité, si jour boobu, parce que jamono yooyu si la coow lu tàmbali. Alicia jëlul convocation bi. Si lañ ma xelal police yi ne ma dangay dem cybercriminalité, ay affaire internet ak yii nii ñoom ñoo koy lijjanti. Ma ne ok, ñibbiwuma Kaolack de, dama def directement cyber, ma dugg oto, en même temps aussi ma loué waat oto bi ndax yàqamti, ndax c'était la première fois ma gis ay nit di live di wax di yàq nit, di wax ci moom loo xamante ne ni dara leeru leen ci. Ma ne ok, ma def direct dem cyber. Ñu ne ma dem expliquer problème bi, ñu ne ma demal fële nga bind plainte. Ma dem bind plainte. Bi ma demee bind plainte, ma déposé ko. Fekk nee nañ ma plainte yi ñu ngi koy recevoir fële. Boo ñëwee ba daaf am na beneen côté, foog naa da ngay yéeg sax, da ngay yéeg ba cinquième fa ngay déposer plainte bi. Ma déposer foofu plainte bi. Ñu ne ma foo jugee? Ma ne leen Kaolack laa jugee. Depuis si suba ba tey Mbuur laa njëkkee, mais dañ ne ma naa ñëw fii ma porte plainte. Ma porte plainte, dem ñibbi Kaolack, ñu convoqué waat ma. Biñ ma convoqué waatee pour déglu ma, parce que boo porté plainte da nga fay bàyyi plainte bi, gars yi jox la numéro mention, xaw benn numéro, benn kayit lañ lay bindal, benn numéro. Boo ñëwee boobu ngay joxe, ñu xam ki yor dossier bi, ñu gars yi diriger la nga dem ci ki yor dossier bi. Ñu diriger ma, ma dem ci ki yor dossier bi. Bi ma demee, ñu entendre ma, déglu ma, ma wax, parce que période boobu ci laa doon soog a marié, ci laa doon soog a am jëkkër ci période boobu, parce que daanaka dama am jëkkër rek coow li commencé, Rokhaya na dee, sëy bi dina nangam tàndayam. Ñu entendre ma, ñu ne ma demal nga ñibbi. Déedéet, ñu convoqué ma, entendre ma, ne ma demal nga ñibbi.
Ma toog, ñu oowaat ma téléphone: "Madame Nafissatou Fall, oui, dañ la soxla woon fii, dañ la convoqué woon fii." Mais nag bi may dem cybercriminalité di porte plainte boobu, maa ngi gis benn live buy daw, Poupette teg ko. Poupette jël sama saak, ñu jox ko ko mu yulli ay bagage. Poupette doy na ma seede. Dama ne la TikTok bi ñu mën a wax bari nañ, mais ñi ngi toog làqatu seen ruq. Xam nga pour lan? Ngor moo leen fa bàyyi, parce que mënuñ xeex ak nit, jàppale ko, nit kooku tax ñuy saaga matin, midi, soir, ba tey problème am. Xam nga nit ki nekk ci TikTok bi, mënuñ jàkkaarloo ak moom parce que dañoo am ngor, dañoo am dignité. Bu doon roqee jàkkaarloo ak ñoom, saaga seen ndey ñoom ñëpp. Mais ñi xam dëgg ñu ngi ci TikTok bi fii toog. À ma grande surprise, ni ma toogee cyber, ma dugg ci sama TikTok, gis boobu yoruma woon compte bii de, gis Poupette di live ci sama saak bi. Ma ne ah, saak bi ma fàtte kër Elisa, moom la Elisa joxe, gars yi sotti sama données yi nii di si saaga, di saaga. Ok, ma dóoraat beneen plainte. Léegi man bi may ñëw cybercriminalité, maa ngi fa fekk benn xale bu jigéen boo xam ne dañ ko fa téye garde à vue, moo amoon problème ak Elisa. Thiès lañ ko jëlee jee, lañ ko arrêté. Mooy xale bu jigéen bi amoon nag problème Elisa te dëkk Thiès. Maak moom fa lañ fekkante. Moom ñi ngi ko téye ndax dossier Elisa, man ñi ngi may déglu. Léegi nag biñ ma dégloo man ba ma dem ba ñibbi, si laa jël benn photo boo xam ne sac bi maa ngi ko bàyyi woon ci saalam, maanaam sama sac fa laa ko tegoon. Ma yónnee ko ki yor dossier bi, ma ne ko sama sac baa ngi nii, fa këram laa ko fàtte, jël na sama sac joxe ko ñu sotti samay données di ci live. Ok, ma dugal plainte, ñu convoqué. Déedéet, Elisa dem ci problème am bi mu am ak ndaw si dëkk Thiès. Est-ce que le volume est bon? Ndax yéen a ngi may dégg attentivement? Elisa dem ci problème moom tamit, ñu convoqué ko ci problème bi nga xam ne moom la am ak ndaw si Thiès. Elisa bi mu ñëwee, ñu ne ko: "Yow Elisa, yow yaa porté femme bi plainte." Léegi bi ñu oowee Elisa mu ñëw, Elisa ñëwul woon sama plainte de, parce que convoqué guñu Elisa pour sama plainte boobu. Ñu ngi wër Alicia parce que xamuñ fu mu dëkk. Amuñ, man xaw ma Alicia fu mu dëkk, yoruma numéro am tamit, wax dëgg Yàlla. Parce que Alicia, jour bi ñuy soog a dajee police su Mbour, c'est la première fois man maa ko feeñu sax. Maa ne ko: "Alicia, ça va?" Mu ne ma: "Ça va." Ma ne ko: "Man la Naaru." Mais bi ma ko waxee man la Naaru rek, mu ciipatu xeelu. Xam nga rek yëfu kiyam yooyu bëri histoire yooyu muy def. Léegi plainte bi nga xam ne man moom laa defal Elisa boobu, convoqué guñ Elisa, mais Elisa am na kum joteel bañ tëye ko foofu. Elisa nag bi mu ñëwee pour mu def confrontation ak kii bi, femme bi, sëñ na ko: "Elisa, yow da am na ko la fi plainte de, yow yaa ngi it nit plainte ko, waaye yow it am na ko la fi plainte." Léegi biñ expliqué live bi, ñu ma ne Alicia bi muy live mi ngi woon kër Elisa, ma plainte. Xam nga xamuñu fa Alicia dëkk. Léegi Elisa ñu bàyyi ko moom mu dem ñibbi. La si foog naa ci guddi gi, xaw ma la lendemain, ñu libéré ndaw si dëkk Thiès, moom mu dem ñibbi. Léegi nag mu des sama diggante ak Elisa ak Alicia ak ku ñu wax caat ak ku ñuy wax xale bu jigéen bi ki ma ki ñu tegoon sànq ba adjudant bi di ma xamal ne ma defeere nañ ko, fàtte naa sax tur bi. Eva, Eva ak ku ñu wax Eva. Alicia la, caat, Elisa, Eva. Ma dóor leen ñoom ñeent ñëpp plainte. Parce que caat lan moo tax ma dóor ko plainte mook Eva? Alicia moo doon live taf sama photo ne ma: "Yow nga xam ne ngay caga, yow nga xam ne Ahmed Cissé nangam tànn la jox la 100 francs, wax ci man ay bal." Alicia mel ni maak moom dañoo bokk classe wala dañoo fowandoo Wala dañu doon demlante, dañu daan dikkalante. Déglu leen ma bu baax, parce que problème bi ñoom dañ ko yeeyaat. Ça me fait tellement plaisir may expliquer ba pare. Explication bi daf may jox joie de vivre, parce que dañ ma tooñ. Su ma sentiroon sama bopp ne dama see tooñ sax laa, mën naa am jën tuuti, mais damay am joie de vivre. Dama bëgg ngeen tapoter live bi. Dama bëgg Rokhaya xam ne man reculé wu ma yota. Tapoter leen live bi. Ñu may envoyé ay kii bëgg a dog sama live bi. Ma porté leen plainte ñoom ñëpp. Ñu oo Elisa, déglu ko, ñu bàyyi Elisa mu dem ñibbi. Elisa porté wu ma ko ba léegi plainte si affaire kii bi de, si affaire sac bi de. Jëlu sac bi, jëlu guma ko woon au sérieux de. Mais man maa ngi leen porté plainte, def leen plainte collectif pour ñoom ñëpp ñu ñëw toog ñu wax. Ñu convoqué Elisa. Biñ convoqué Elisa, Elisa moo jaay Alicia, Elisa moo joxe numéro Alicia, Elisa moo wax ci Alicia fi mu dëkkee ak je sais pas xawma, ba gars yi am possibilité convoqué Alicia mu ñëw. Mais Alicia, man xaw ma fu mu dëkk, yoruma woon numéro am. Mais pour ñu convoqué ko mu ñoom, lu métti woon la, parce que ku ma dajal ku nekk ci live la rek di ma saaga, aw ma numéro am, aw ma dara. Mais Elisa ci boppam moom moo ne mbir mi yoonam nekku si, lépp Alicia la. Jël affaire yi sotti ko Alicia, jël numéro Alicia jaay ko. Ñu woo Alicia, convoqué ko mu ñëw. Man ñu woo ma ne ma ndax mën nga ñëw, ma ne waaw, ma ñëw. Fekk ci moment boobu mënuma woon di jaabante di dem Kaolack di ñëw, di dem Kaolack di ñëw. Mais dossier bi, maanaam dossier bi dafa ma amoon ci man intéressant boo xam ne man maa nekk nit koo xam ne su ma toppee benn dossier du ma bàyyi. Boo ma tooñee du ma bàyyi, déedéet. Maanaam buñ la mayoon liberté provisoire sax, yow man du ma bàyyi, damay topp sama dossier ba am ci li nga xamante ne moo sedd sama xol, mais du ma bàyyi. Maanaam ma joteeg nit problème am, ñu may ko liberté provisoire, damay saisir demaat di si topp ba ñu oowaat ñu ba ñu xam ku tooñ. Mais liberté provisoire sax du ma daw ci, dalul sama xel ci àtte, déedéet, parce que du ma tooñkat. TikTok bi bu wërngal këpp laa la wax, amul kenn koo xam ne mentionné naa la wax la lu la naqari, amul kenn koo xam ne mës naa live wax la sa vie privée, parce que xamaluma kenn dara. Dama ne la man vie privée si man la fekk baax, kenn ku si ne sa bopp doy na la misaal. Lépp lu may xool ci nit lu ñaaw ba di ko wax, su ma ko xoolee sama bopp dinaa ko gis, te maa ngi koy dencal sama bopp te bëgguma kenn xam ko. Kon aw ma jot boobu noonu. Mais la fekk nit toog di saaga nit ndax nit di wax si nit loo xam ne ku ko dégg na hu dafa ñaaw. Léegi man mënuma woon jaabante diggante Kaolack Dakar, Kaolack Dakar, ma dem dal kër Mayna Sarr. Li ma doon wax ci moom démb laay wax ci moom tey. Nekk naa këram, mburu bu 10 dërëm sax jënduma ko fa, ginaar mu teg, lekk bu neex mu teg. Su ma lekkul sax mi ngi may encouragé di ma defal pour ma ko lekk. Loolu laa xam ci moom, loolu laa mën a wax ci moom, parce que loolu la ma wan biir këram ci jamono yooyu. Terewul nag ma yor jëkkër, dem kër dal kër Mayna Sarr, sama jëkkër konte xaalis bu weex tàll teg ko sama loxo, ne ma bul xiif bul mar. May na duma bàyyi ma fen, ne ma bul xiif bul mar, konte xaalis bu weex tàll, ne ma durant bi nga fay toog ak convocation yu ñu lay oo bi booy oto yi ngay jël. Maanaam dadi daf ma jox xaalis, jox ma xaalis ba jox ma xaalis boo xam ne sax xoolal moom laay jëndal, moom laay jëndee tàngal yupp laa. Maanaam su may dem di uy ji tàngal bu may foowee sama gémmiñ gi. Xam nga sama période mariage la, mënoon nañ ma taf taf sama ex jëkkër, comprendre nga, wax ci ay bal mu mer, mu ne na fi sëy bi yam, mais déedéet. Affaire yi nag defoon na ko choc, parce que si début bi defoon na ko choc parce que xamul loolu. Dañ ci daan werante sax di si jàppante. Léeg-léeg ma bëgg a def affaire, benn affaire, mu ne ma non bul defee noonu, mu kii ma ñu jàppante si kii bi téléphone bi.
Ñu convoqué ma, convoqué Alicia, ma dem uyu ji. Ñu ne ma ki nga amal problème mi ngi nii toog, Alicia. Ñu posé ko question: Alicia, da nga xam kii? Ndeysaan, mu ne xaw ma ko. Mais Alicia, xale bu jigéen bi mu dem porté woon plainte Mbour, xale bu jigéen boobu dafa capturer message ba ma ko envoyé, ne ko: soxna si, ça va, da nga am problème ak Alicia, maa la gis yaa ngi jote ak moom, da nga xam Alicia? Man li ma soxla ci moom, man dama bëgg a xam rek fan la dëkk. Non, kii bés buñ jàkkaarloo dama koy rey. Alicia, message boobu la ko femme boobu jox. Xam nga ci diggante bi Alicia retiré plainte bi, xaw ma ndax dañ leen jubóole, je sais pas, xaw ma ñu waxtaan, comprendre nga? Kooku jox ko, capturer loolu, yónnee ko ko. Alicia téye loolu comme preuve parce que amul woon ci man preuve, comprendre nga? Xam ne ne moo ma tooñ, bu demee mun nañ ko see téye. Mu ne ah, man de naaru aw ma ci moom dara, comprendre nga? Ñu yëkkati capture boobu jox ko. Alicia téye ko preuve comme menace, ne man dama koo menacé pour rey ko, man maa ko tooñ ndax dafa am ku mu joteel, man ma bind kooku ne dama ko menacé pour rey ko. Ñu ne ko motif bi tax message boobu. Alicia waxul. Xam nga nit rek boo tooñee nga xam ne da nga tooñ. Maak moom ñu commencé jàppante foofu, werante. Am benn chef bu nekkoon ci bureau, mu ne eh, silence. Mu ne ko yow xam nga ne yaa tooñ, gis nga kii preuve yi mu fi indi, diw dafa deful liggéeyam rek, bu defoon liggéeyam dalay defeere. Mu commencé nekk foofu noonu di wax, ñu nekk foofu jàppante, ñu ñaar ñëpp ñu wàcc ñu ci suuf. Léegi ki yoroon dossier bi mu ne yéen a ngi tax sax sama classe bi, sama kii bi mi ngi may yeb ci dossier bi. Ma xam li ma xam ne pat. Ñu oowaat Alicia, ñu toogaat. Alicia, da nga xam kii? Non, xaw ma ko, histoire la rek, dafa am kum joteel. Ah, man tamit xam nga rek li ma doon wax yépp xaw ma ko ci moom, luñ ma wax loola rek ma wax ko. Ñu ne ok. Ki yoroon dossier bi moom xam na ne dañ maa tooñ, mais moom lim préféré mooy jël dossier bi yóbbu ko tribunal, tribunal àtte. Non, ma ne man duma bàyyi dossier bi di dem tribunal, tribunal di àtte, déedéet, loolu duma ko bàyyi. Fekk instant boobu noonu am na beneen kii chef bu nekkoon au fond, fa laa dem expliquer ko cas bi, ne ko man dossier bi duma ko bàyyi muy dem tribunal parce que dañ ma tooñ. Ñu ne ok. Alicia toog nañ maak moom, mais man parew ma pour bàyyi. Non, non, dama bëgg a xam exactement lan moo tax nit rek toog nii ci TikTok bi rek di saaga nit te jotewoo ak moom dara. Léegi nag bi loolu amee, Alicia ci boppam dem ñibbi, ñu bàyyi ko mu dem, ma ne ma dem ñibbi, mais dossier baa ngi daw, mi ngi en cours. Dossier baa ngi daw, mi ngi en cours. Bi ma demee ñibbi, ma toog 2 jours, 3 jours, ma jot benn appel ku ñuy wax nit ku baax. Daf ma bind ne ma: "Naaru, ça va?" Ma ne ko: "Ça va." Ma message ne ma: "Naaru, dama la soxla woon, est-ce que mën naa am sa numéro?" Ñoom max, ñoom ñëpp ñaan ma, max mii tey jii ama suñ sañoon nga bàyyi mu sedd, moom nangu ne moom moo la tooñ, suñ sañoon nga bàyyi mu sedd, xam nga, ñaan ma. Max nekk nit koo xam ne wax dëgg Yàlla TikTok moo ñu boole, ñu daan daje ci live. Wax dëgg Yàlla mu nekk sama nit, waaw, nekk sama nit, dañ daan daje live. Léeg-léeg mu ñëw fekk mu foofu: "Naaru, dëkk bi yëngu na." Ma ne ko: "Dëkk bi yëngu na." Mu xàqataay ree, ma daaneel leen, gaa yi ree ba daanu ci suuf. Ndeysaan, max jàpp rek teewoo bàyyi. Te amaana li ma ko wan, lim gis ci man, ma won ko ko, loolu la ma jàppee. Seede Yàlla, mënuma ñaan loo xam ne dama koy refuser, mënuma ñaan loo xam ne dama siy am xel ñaar. Nit ku baax tamit, nekk moom tamit ku simple, ab taalibe. Waaw, Taalibe, xam nga, am taalibe, loolu laa xam ci moom. Mu ñaan ma. Léegi nag nit ku baax def appel ak benn xale bu jigéen boo xam ne xaritu Alicia la. Ñu dugg ak man ci appel bi. Ndax Alicia da lañ bëggoon dugal yow ci appel bi, mu baalu la àq, ndax moom gis na ne moom moo la tooñ, te bi nga amee jëkkër léegi yàggul, te li mu wax mën na tas sa sëy, te xamuloo la dara. Daa ñëw fekk histoire, xamul nu mu demee rek mu dugg ci. Léegi dalaa bëgg a baalu àq, su ko defee nga retirer sa plainte bi, xam nga. Parce que Alicia moom dafa jàppoon ne loolu ñu ko yónnee mun na koo génn ci problème bi daal, alors que loolu, comprendre nga, mënul ci dossier bi dara. Lu demee ba xam ne nag wax dëgg Yàlla ci lim tëyee dëgërut, ci lañ ma dugal appel ak moom nag, ci lañ wax appel. Yooyu yëpp xew na fi. Gaa yi ñaan ma, xale bu jigéen bu duggoon ci appel bi tamit, Alicia tamit dugg ci appel bi, wax wax ju rafet, ne waaw naaru nuyu ma, ma ne ko ça va, ñu nuyonte. Keroog moom xam na ne tuur naa ay xéewal sax, parce que dafa metti nit koo xam ne xamu la, mosoo leen jëflante, mosoo leen fréquenté, du sa ami d'enfance, du sa mbokk, du sa dara, mu nga xëy xëy rek muy wax ci yow ay bal nii te tegu ko fenn. Mu ne ma maa la tooñ, maa ngi jéggalu. Gis nga jour boobu bañ wax ba pare, le lendemain laay fi tàkkaat, panel yi tàkkaat rek, Poupette taal laa ilaha illallah, tapote leen live bi, hey, tey dëkk bi yëngu. Xam nga Poupette ni muy waxee rek, sangoone biram jigéen doxuma ci ay caaxaan. Taf sama photo bi ba kii sama takk yére bi ma soloon. Dama ne tapote leen live bi laa leen wax. Hee naaro, xamoon nga ne dinaa ñëw ci yow. Ndeysaan,